Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziyaara, di rafetlu baax ànd bi ci yéen ñi nga xam ne yéen topp naafile bis bi. Bu ko defee rek ñu dikkaat ak yéen ci naafile bis bi tey, te mooy guddig 20eel ga. Ku ca julli juróom-ñetti rakka, rakka bu ci ne mu jàng ci Faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu benn yoon ak qul wallahu ñetti yoon. Juróom-ñetti rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu benn yoon ak qul wallahu ñetti yoon. Ñe des na ko bindal tuyaaba ju toll ne limu mbooleem lu nit masa def ci lu baax, te des na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj, te des na ko musal ci lëndëmuk bàmmeel, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal dugg aljanna. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon njariñal naafile bi si tey. Limu rakka yi nekk juróom-ñetti rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon ak inna anzalnaahu benn yoon ak qul wallahu ahad ñetti yoon. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon naafile bis bi tey. Di jaajëfalaat baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen topp naafile yi, di leen joxaat dig daje ëllëg ci waxtu yi, incha Allah.